F24 ak C25, Assane, ay kuréel lañu yu daal créé waat beneen kuréel tuddee ko fipp. Seen fipp gi yëpp nag nee nañ dañoo bëgg a fipp daal ngir li président Macky Sall bëgg a suuxat ci réew mi, muy ab dictature boo xam daal ñoom moom la ñu foog. Waaw, xeex ak waa ji daal lañ bëgg.
Waaw, ñoom buñ demee bay taxawal kuréel, est-ce que dinañ nekk à l'aise? Maanaam nan la ñuy def ba taxawal kuréel daal? Man daal wax dëgg Yàlla man jaaxal na ma.
Loolu loo bëgg a wax foofu? Kuréel ni ñu koy taxawalee mooy daje waxtaan ba déggoo.
Mais man
am ay jëmuwaay ni fii lañ bëgg a jëm.
Mais man yenn yi nu ko nit man di waxee nit ñi daal moom moo jaaxal man.
Mooy lan?
Bët bu set ñu taxawal kuréel te même nit ñi la.
Waaw.
Man loolu nu ñu koy mën a Déedéet, kuréel yi yëpp bokk la ñuy dox yëpp, ba si kuréelu chroniqueur yi fi awoon, kuréel yu bëri yi fi awoon.
Mais kuréel gu nekk ak la muy dox. Yi fi awoon men dafay amatul.
Kuréelu semaine la. Nañ waxante dëgg rek, kuréel yi fi am yëpp semaine la, kuréelu semaine.
Ana intègre.
Yëpp kuréelu semaine la.
Intègre la.
Da nga leen a déggati.
Intègre sa bos bi nga naan da nga dégg.
Su bopp.
Intègre mu ne fa da nga leen a déggati. Nga taxawal kuréel gi fa xamatul lan la, déggoo ma rek ana intègre mu ma da nga leen a déggati. Ma ngay naan ndox. Alaaji waaye daa dugg ba dugg biir këram te xam li ma nga këram. Daa yor caterpillar xoolal di maasale di maasale ba dugg këram di ko maasale, xamul ne ma ngay maasale. Ko ana intègre mun ma kuréelu semaine la da nga leen di gisati.
Émission bi dinaa ko moytu de. Émission bi ci boppam laay moytu.
Da ngaa bëgg a bàyyi.
Fa laa jëm de. Sax ni ma jigéen dina ma remplacer ji de, parce que fi mu toll nii moom. Émission bi moom wax dëgg fa Yàlla. Wax dëgg fa Yàlla loolu ba. Non Assane, kaay ma la de Assane. Wóor na Yàlla. So est-ce que xam ne peut être bay reetaan bay kii.
Ma ba nekkatoo fi. Bay fatt.
May jéem a sarax. Maa ngi jéem a sarax.
Non, saraxe bu ma la de.
Kay.
Do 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 do.
Doyee sama waay nga.
Non, lu tax ko ngay tudd intègre nga xam ne chaque jour mi ngi nekk. Loo ci tudde si suux yu suux. Yu Non, non, Kuréelu semaine yi waroo faa dugal intègre.
Non, yow yaa di ma yaa di ma kuréelu semaine boo gisati.
Kuréelu semaine waroo see dugal intègre, yow yaa ma tooñ.
Da baal ma.
Non, loolu waroo ko woon a def.
Waaye léegi maa ngi jégalu.
Non, waroo woon a def loolu.
Après ñu dialogue xool lu ñu kii.
Wóor na Yàlla danaa bàyyi.
Waaw, demal bismillah.
Joxo hélas.
Waxagoo de.
Wax naa kay.
Non, waxal tuuti may ma noppi.
Waaw, waxal tuuti doo ko musal Alaaji, parce que mu tëdd Alaaji boo ko joxee amul kii demal.
Non, yow mi toog fii laa.
Waaw.
Yow mi toog fii di
Waaw, maanaam da nga tolloon fu neex, maanaam kuréel yi. Même mbooloo mi, waaw, ñu ngi nii, même mbooloo mi. Ñooy demaat créé waat beneen kuréel. Maanaam loolu daf la jaaxal.
Man si semaine bi li ma fi gis si ay kuréel yu taxaw. Yow fi ne nii kuréel yi taxaw yëpp boo dem da nga fekk Jóob Tayif.
Waaye loo ci tuddee Jóob Tayif, mais bu ñu koy invité du ñëw.
Assane sérieux, barki Alxuraan, Assane yab kuréel, Assane yab
Kuréel goo dem fekk fa Jóob Tayif. Ak kan? Ak kan? Bu fi tudd saa wolof de.
Déet, waaw, yaa ko tudd. Waaw kay, du yem si ñëw sax, moom dana ñëw jël ni suñ kuréel gii nag. Leeral moom kuréel yëpp moom.
Waaw, mais ñoo ay invité la ñu doon, Assane, invité.
Déedéet, ñoo koy taxaw.
Non, Jóob Tayif invité.
Day signé nga naan lan.
Signé.
Wër na Yàlla, kuréel goo dem da nga fa fekk saa wolof. Ma ngay signé, da nga fa fekk kii di Jóob Tayif da ngay signé, même Baye Mbay mii da nga koy fekk si kuréel yëpp. Amul kuréel gooy dem doo si fekk Baye Mbay mii. Wallaahi. Kuréel yëpp nag. Loolu baaxut, gis ngeen, il faut que ñu defaraat Sénégal gi yii ñu nekk nii di naxaate, nañ ko baax.
Ah non, lii
Non, ay naxaate la. Kuréel, xam nga kuréel da nga naan yaa na amar, yaa na amar, kuréel googu am na fi.
Waaw, laay nee na daam boo jëng ci kuréel yëpp.
Non, daam booj am na yoo xam ne gisuma ko ci.
Waaw, daam dafa mel ni yu bari
daa fippu daam nag léegi nee na affaire dafa soof. Ngañ nga lay ne daam kaay dañu am kuréel gu bees si ñaan. Dafa sonn si kuréel yu bees yi. Te kuréel gi léegi yàqum essence dong la, ndax kuréel gi bu taxawee tey du def benn activité fay, ñu taxawalaat geneen du def benn activité fay. Dafa mel ne comme tey ji ñun ma ñëw fii saa créé genn kuréel, ñu daal def benn kii mu daal di Yàlla may ma créé woo ñoom saa ñëw. Après ñu def yow it nga daal di woote ñun woowaat ñu. Maam xawma njiit lañ bëgg, xawma nu mu demee nii.
Ok.
Bu kenn taxawalee génn kuréel kay na si ñëpp bokk ñu doxal génn kuréel gi mu dem. Moo gën kuréel yu bëri te benn du si am résultat. Amul benn depuis samay 400 000 kuréel yooyu.
Sunu pétrole du kii. Sunu nangam nangam, sunu kuréel yooyu yëpp moo yiyee yam yiyee sax leen yooyee saxatane yi.
Ah ouais.
Waaw, ndax yooyee jot nañoo def benn organisation.
D'accord. Dafa mel ni vingt kii juin 2000 xaw ma juin 24 juin. Xaw ma 23 juin. Waaw, dafa mel ni kuréel gu amee doole noonu moom gëj na fi am moom. Boobu moom daa am lu leen déterminé
Waaw, booba sax def na ñetti ñaari semaine xaw ma ñetti semaine.
Non, bëri laa wax bi daanee loon wàdd laay wax.
Daane lu waat dasaa bokkoon rek, kuréel yooyu yëpp a yem.
Ah man M23, voilà, merci beaucoup, M23 laa bëgg a wax.
Kuréel yooyu yëpp kii.
Non, Assane, M23 nag moom Sa xarit ba ñoom caata ca nekkoon ak yooyu.
bàyyi kuréel yi ñuy taxawal te amuñ. Waaw, ñoom caat, waaye ñoom yaan amar la.
Léegi day bëri xel. Alaaji, ñaar kuréel yi daal ñoo booloo.
Waaw.
Dajaloo def beneen kuréel bu tudd FIP. Lépp nag li ko soxal mooy daal dañoo gis doxalinu président Macky Sall doyatu leen, ñu jàppee ko ak jaay doole.
Waaw, ci lem da doon wax ne l'islam du soppeeku bu mukk, waaye fu mu toll mën a ànd ak jamono. Waaw, kuréel yi seen ak soppeeku jamono moo koy déterminer. Étape bu ñu toll ak li nga xam ne noonu la war a tudd. Comprendre nga?
Waaw.
Étape bi nga xam ne bi ci lañ nekk moo tax kuréel gi tur bi di soppeeku di méngoog li nga xamante ne bi mooy taxawaay bi. Xam nga tey ji Assane, boo déggee dañ ne la Sénégal gis nañ fi pétrole. Pétrole lañ la wax.
Waaw.
Waaw.
Pétrole boobu ci ngay génne essence.
Waaw.
Essence boobu ci lañ dinañ ci génne pétrole boobu ci la ñuy génne goudron bi ñuy defaree tëli.
Ci.
Pétrole boobu ci la ñuy génne kérosène.
Kaas ak yëpp.
Pétrole boobu ci la ñuy génne gasoil yeeg yëpp ci pétrole boobu lay génnee. Te pourtant jëmm ji pétrole la, mais nekk na yële yëpp. Du dëgg. Kuréel gi, kuréel yi tamit da nga koy déggee noonu rek. Kuréel yi ni nga koy déggee mooy.
Fipp ak fit lu leen
Waaw, lu nekk ak dafa am foo xam ni kérosène la soxla pour daw. Am na foo xam ni essence la soxla, am na foo xam ni gasoil la soxla.
Gasoil.
Fu ci ne ak li mu soxla.
Leen may
Waaw, jamono jiñ toll moo tax moo waral tur yi soppeeku.
Des fois sax mu dem ba may la lumière.
Waaw.
Mais fit ak fippu kay fit lu ko war a jële.
Waaw.
Fit kay fi ni ko war a soxla.
Waaw, fit.
Fit ana fit.
Waaw, fit.
Waaye nit mën naa am fit te du fipp.
Waaw, te fippoogul.
Waaw, nit mën naa am fit te
maanaam pour wane kuréel yi dafay méngoo rek ak étape bu ñu ne. Étape bu ñu ne. Kuréel yi tudd na fi aar sunu élection. Nga ne nañ dindi lool parce que yow dem nga ba ne tur bi jaratu ko.
Waaw.
Waaw.
Est-ce que yow nekkoo sax yaa leen inspiré ñu xam ni kon foofu waratuñu nekk foofu, mais war nañu tollaat feneen, parce que yow peut-être sax yaa joxe idée bi.
Si.
Comprendre nga ba noppi nga ñëwaat taxaw di diingat idée bi. Ba nasaxaale sa li nga amee.
bopp
Intégral gi kay mi ngi.
Kuréel
Intégral gi moom.
Li am solo rek ci kuréel yi mooy liñ doon xeex soppikuwut. Yaa ngi dégg? Waaye nag ki ñuy xeexal day jekki-jekki doxalee nenn noo xam ne files nga soxla, doxalee nenn noo xam ne fetal nga soxla, doxalee neneen noo xam ne nii nga soxla. Maanaam étape bu muy toll rek dafa am foo xam ne bi soxlawut. Xam nga tey jii bu ñu waxee ne mission nangam soxlawut nga ñëw fenn, am na foo xam ne boo ñëwee mën ngaa dóor bombu rey ñëpp reyale kii. Am na fu ci nekk ak li nga soxla quoi. Moo tax kuréel gi fu ci nekk ak ni ñu koy yebalee. Donc nag le fait que ni ñuy soppeekoo noonu, c'est pas kii quoi, firndewul ni kuréel yi soppiku gi ñuy soppiku tur yi firndeelut ni dañoo échec. Déedéet, mais dañoo méngoog li ñuy xeex di xam situation bu nekk tamit ak ni nga xam ne noonu la yëpp war a Non, du échec.
échec total.
Te gis nga saa yu ñu kiiwee rek pareen saay stratégie la pour récupérer waat ñeneen ñoo xam ne ñi ngi ci loolu. Am na koo xam ne tey peut-être mën nañ wax ne kuréel gi de mi ngi tudd nii, mais ñu xool ñi nekk ci kanam arrangé wuñ ko, mu ne du dugg.
Waaw.
Mais kuréel gi mën naa tudd neneen, son bu jiite ko.
Si.
Mu ne ah, son bu mii moom lu mu jiite mën naa cee kii, fekk ne ba tey même kii bi la. Yow léegi xëccaale nañ la, dugalal ñu ci biir kuréel gi. Ñu jegal kuréel gi mi ngi tudd naa Assane, ah waaw, kon bii moom mën naa cee bokk parce que man yële laa doon bañ. Fekk ñu ne bii kii ko jiite. Comprendre à chaque fois ñi ngi leen ñi ngi dajale.
Fexe nañ ba dajale ñëpp léegi.
Saa yu soppi ko rek nga gis ñeneen ñu dugg, yeneen leader yu ñëw, ñeneen ñu kii. À chaque fois ñi ngi gën a lool.
Xam nga comme tey
Nga leen a béy nga leen loxo waaye.
Non, xam nga tey intégré comme ni ñu ko créé te defagul benn activité.
Waaw, defagul benn activité.
Waaw, mi ngi dox. Mi ngi dox.
Intégré boobu doxul.
Xam nga intégré
Moo koy doxal.
Moo tane yee de.
Ah, nu mu dox?
Intégré li moo tane yee.
Intégré daa judd rek wopp.
Déedéet, intégré kay moo tane yee, wax dëgg Yàlla. Intégré kay.
Kañ ngay def activité?
Nga ni Maa ngi ci activité yi.
Kañ ngay woote?